Ba tey ci firnde yooyu, Sëriñ Bassirou Mbacke Ibnu Xaadim Rasul wax na ne mbooloo mu bari ci ay murit yu wuute nettali nañ ko ci sëriñ bi. Benn bis dafa mosoon a ñëw ci jàkka ji, nit ñi di xëccoo, di buux buuxloo ngir xëccoo lalal ko sijaada bi, ba daanaka xeex nañ ci xëccoo googu ñu koy xëccoo, te sëriñ bi bañoon lool lool, bañoon la xëccoo bi nit ñi di xëccoo ngir defal ko dara, ngir darajaam bi nit ñi di yëkkati ci saayir ci kanamam, lu mu bañoon la. Waaye bi ñu defee loolu, sëriñ bi dafa dal di jël sijaada gi, daal di dalal mbooloo mi ba mbooloo mi dal, mu ne leen: "Sama sijaada bi de dinaa ko lal ci bërëb boo xam ne kenn du fa jege, te it lal ga ma ko fay lal kenn du ma ci dimbale." Nit ñi di xalaat, ku ne ak xalaat ba nga ci am, ñu naan: "Ah, moom de dafa bëgg tukki kon, wala dafay dem fu sori foo xam ne bu fa lalee sijaada bi kenn du ko fa fekk", wala yu mel noonu. Te fekk booba ma nga jubloo junj li nga xam ne mooy tukki géej gi nga xam ne contrat la ba tey bu dox digganteem ak boromam. Mooy tukki géej gi nga xam ne sëriñ bi def na ko ginnaaw bu mu mottalee téere boobu di Muxaddamatul Xidma. Sëriñ Basiru Mbàkke wax na ne Muxaddamatul Xidma boobu moo waral tukki géej.